Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. La ñu doon laaj ak laam-laamee ka leer lu leer na léegi. L'Observateur, Les Échos, Le Quotidien, La Sénégal, Vox Populi, Bës Bi Le Jour, Libération, Soleil National, Record yéen kay ba ci Stade yéen kay, yéen kay yëpp xëy nañu di ñu xamal ne Sénégal Égypte lay dajeel ca final Coupe d'Afrique ba ñuy football ca Cameroun. L'Observateur nañu ñoom Mohamed Salah di waa Égypte ñoo gagné démb Cameroun ci demi-finale yi. Journal bi nañu ñaari équipe yi football nañu ba max ba jeex, ndam demul dikkul. Ñu jàll ci prolongation yi, ndam demul dikkul. Ba ñu demee ba yegg ci série penalty yi nag fa la Cameroun toogee. La Sénégal nañu gaynde yu Sénégal yi léegi nag il faut que dañuy defal bagage pharaon yu Égypte yi bu ñu bëggee yëkkati seen Coupe d'Afrique bu njëkk. Vox Populi di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne Sénégal ak Égypte li ko tàmbalee ca Caire 86 ak léegi ñaari équipe yi daje nañu 12 yoon. Sénégal gagné ko ca ñeenti yoon, Égypte gagné ko ci juróom-benn yoon, ñu max niil ñaari yoon. Lise ko nañu gile yoon dajeb Sadio Mané ak Mohamed Salah lay doon. Le Quotidien ne ko moom kay ñaar ñi mu di Mané ak Salah ab duo la boo xam ne caaxaan tàggalewu leen, toppantee nañu mbooro. Libération nañu Sénégal Égypte lay dajeel ci finalu Coupe d'Afrique bi, waaye waa Égypte ñoo ngi sàkku ci waa CAF final bi ñu war a jouer dimanche ñu dàq ko ba lundi. Record yéen kay di ñu wax ne ñaari équipe yi seen finalu dimanche bi ab avant-goût la, ndax ñoom ñaari équipe yi ñoo war a daje ci barrage Coupe du monde, mu di segg gu mujj gu ñuy segg réew yi Afrique yi war a dem ca Coupe du monde Qatar 2022. Source xëy ak ñun ci ñuy tudde ay binationaux ci équipe bu Sénégal, nee nañu ñett ngi ci ñoo xam ne gàcce ngaalaama dañuy dem ba jeex, muy Nampalys Mendy, di Bouna Sarr, di Abdou Diallo. Stade yéen kay ne ko waaye it am na ñeneen ñaar ci équipe bi ñoo xam ne seen connexion ci terrain toj na kër gu nekk, mu di Sadio Mané ak Ismaïla Sarr. Ñoom ñaar ñaari heure bu ñu bokkee terrain rek caaf xëm caafa ngi bëgg a xëm ci yenn ci ministre yi Macky Sall yi. Ubbi Les Échos yéenekaay bi nee nañu ci ministre yi ci gouvernement bi am na ci ñoo xam ne jamono ji ku ci toogoon cib nen du toj, ñoom ñëpp la seenu fit di tëggi tuus. Ca ndajam conseil des ministres bi woon àllarba ji weesu, Macky Sall tàggatoona ak ñoom ba xamal leen ne mooy doon conseil des ministres bi mujj laata muy soppi gouvernement bi di defub remaniement bu ñibbisee. Sud Quotidien nañu lu ñu doon jox ci élection locale yi mu di ku ñàkk fa nga nekk Macky rëq sa ndigg ci remaniement bi di ñëw ci la lépp leere. Li leer la Sénégal nee nañu moo di compte à rebours ba door na jëm ci élection législative yi ñu war a organiser ci réew mi dimanche 31 ci weeru sulet 2022. Réew mi Quotidien gis ci ay élection yooyu li tax njiit réew mi taxaw ci ngir def ko bokk na ci bëgg a natt boppam, natt ab dayoom ngir am takk bu wér ci fi ko askanu Sénégal tekk. Tribune tegal ñu ci ne élection législative yi di ñëw mbir la mu bari lu mu mën a jur ci ëllëgu politiku ñaar ñi di Khalifa Ababacar Sall ak Karim Wade. Yu bari ci seeni mbirit journal bi mi ngi ñu koy jàngatal. Njàngum Sénégal ak lëj ji ci am, Le Quotidien nee nañu lijjanteekoogul. Ndajem waxtaan wi état bi doon def démb ak syndicat jàngalekat yi bu doon ab examen la, journal bi nee nañu dafa lajj. Sëwru seen nañu li ko waral moo di gouvernement bi loxoy neen la ñëwee ci négociation yi. Porte-parole CUSEMS di Amadou Ba di wax ci xët mu njëkk yéenekaay bi ne négociation yi dañoo échec. Ñi échec ba yàqule ñooy ñaari góor jigéen ñi ñu bettoon keroog ca jàkka ju nekk ca Baobab Amitié Karak ñu fa doon def yëfi saay-saay. Source wa nee nañu li leen feeñal moo di dafa benn femme bu tollu ci kaw terrassam seen leen ñoom ñaari góor jigéen ñi ñuy warante ka wàccante, mu photo leen, filmer leen, wax ko imaamu jàkka ja. Ca la imaam ba woowee polisu jëppal. Libération nañu ñoom ñaari góor jigéen yi li ñu wax ca police ku ko dégg jàpp sa gémmiñ. Ki mag ci ñoom ñaari góor jigéen yi am 35 at moom nee na xamul lu ko dal, ay rab ñoo ko dugg di ko def loolu lu nekk fu nekk.